Gréwu transporteur yi indi na jeexital ci client yi.
Gisuñu car rapide, gisuñu tata, amul benn borom oto bu lay yóbbaale. War a dox sa soxla, mënoo kaa dox. Ah, solidarité tamit amul. Borom oto yi dañuy yor seen oto, yebuñu kenn, mais dañ lay romb, duñu taxaw yóbbaale la. Particulier yi tamit, au lieu ñu yóbbaale la, taxaw di la fayeeku 1000 francs fii nii rek ba Orange ba 1000 francs.
Problème oto bi, li ma ci gis daal mooy doy na waar, parce que métti na. Nit ñi yeewu fajar war a dem liggéey, ba léegi mënuñoo dem. Yaa ngi gis nit ñaa ngi taxaw fii, ñoom ñëpp a ngi taxaw, kenn mënut a dem.
Oto lañ am depuis ce matin, ñu ngi fi, yàgg nañ fi di xaar oto mun ñato quoi. Bon, gars yi paraît que dañu grève, donc métti na quoi, vraiment c'est dur.
Ñoom ñi la ñu ngi woo état bi ak syndicaliste yi nañu toog waxtaan.
Problème mu chauffeur yi réglé ko, ndax ñu mën a tamit dox suñuy soxla, parce que lii métti na, bëgg a xëy dox say soxla, mënoo dem.
Mooy fautif yi, ndax gouvernement bi wala syndicaliste la, mais ak lu mu ci mënti doon daal, war nañ mën a toog autour d'une table, jéem a essayer de trouver benn solution boo xamante ne population bi du ñu dundaat genre situation yi, parce que métti na trop.
Ñu taxaw si rek, ñu jàpp si rek, ñu jéem a xool ay solution pour di résoudre problème yi quoi, pour ñuy jàppale askan wi, parce que ñun lii rek la ñu am quoi.
Syndicaliste yi nag, lu leen poussé ba def grève bi mooy état respecté wul accord yi mu xaatim ak ñoom.
Li nu mel sax la ñu nemmeeku sa Tëngéej, goxub Kumbalamb. Foofee de boo fa demee, ñu bëri tey jii bi ñu yeewoo ngir dem liggéey jafe na sa ñoom. Clando yi nga xam ne sax ñoo doon dem, ñoom ñëpp dañoo gaare seen i oto, ndax nag la ñuy naxarlu benn la, moo di jafe-jafe yu ñu jànkonte si tali bi ak takk der yi, koppar ba ñu leen di laaj. Loolu moo leen metti, loolee la ñu bëgg mu dakk. Kon grève ba foofee dañu ko suivre. Ñu ànd Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Wàllu dem beeg dikk bi tey jii ñu am jafe lool ci bés bu njëkk bi xam ne sax way transporteurs yi ñoom dañoo amal ak grève, jot ci woto nag jafe na lool ca ñoom.
Waxuma dara sax, mais ñi nga xam ne dañuy jël oto pour dem foraatu ji pour yóbbu seen kër, ñooñu laa gën a yërëm sax. Man waxuma la man sax, mais xool tali bi ni mu mel rek. Te arrêt boo dem nii la mel depuis fajar ba léegi kay moom nii la mel.
Fii ci Tëngéej, yenn ci chauffeur yi nga xam ne ñoo yëngu ci garage taxi clando yi, ñoom it dana bokk ci li nga xam ne moo di grève boobule. Ñenn ca ñoom ñu fekk leen ca garage ya sax ñu ngay biral ana lu waral seen ak mer.
Metti quoi, parce que gars yi li ñu war a liggéey yëpp daanaka si tali bi lay yem. Loo daw da nga koy samp, foo tourné gars yi dañ lay jàpp du matin au soir. Ay jàpp yoo xam ne teguwul fenn. Waaw, da ngay joxe fii, dem fële joxe, dem fii joxe. Man du ma dawal oto bu amul pièce, te pièce yi day mat sax, mais du tere da ngay wàcc di samp.
Moom it mu samp, nga jox kii 1000, jox kii 1000. Soo wàññee ko encore, mën nga fa fekk fa nga sampoon 1000 francs beneen policier. Soo ñëwee wax ko ne ko damaa sampoon, mu ne la loolu suma yoon nekk ci sampa.
Grève bi nag ci beneen wàll am sax ni mu gën a ci wàllu dem beex dikk bi, ndax xàllu mbedd yi ak tali bu mag bi féex lool. Way jëfandiku yi dañuy sax mujje di njëkkante ci ñi nga xam ne ñoo di particulier yi.
Ñu doxantu ba sa Touba Mbàkke, ndax xam ngeen ne foofee it chauffeur si dañu gaare seen i oto, oto demul, oto dikkul, ndax nag ñoom it ña ngi ca grève ba. Loolee nag tax na tamit ndongo yi sax ñu wax leen bu kenn ñëw ci l'école ndax amuñu oto bu ñu jël. Ñoom it dañuy jàmbat moo di jafe-jafe yi nga xam ne takk der yi ñoo leen koy teg ci tali bi, nañuy sampee sa Tëngéej. Kon foofee boo sampul doo dem. Kon nag ku say xëy sa da ngay wàcc, da ngay daasaale ab versement bu nga xam da nga koy jox takk der, te loolu moo leen metti mënta wéy. Ñu ànd Cheikh Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Ci Touba, dem beeg dikk bi gàllankooru ndigal li ñu joxe woon ngir ñaxtu mel ne topp nañ ko.
Waa grève bi topp nañ ko, ñu ngi koy topp. Xam naa 100% nag yombut, mais donte am nañ 95%, ndax am na ci ay doomu aadama yoo xamante ni bii ne nii kaay ma defaral leen dafa yombut ci ñoom.
Ñuy joxoñ baaraamu tuuma kilifa yi.
Jusqu'à nouvel ordre, amul limité. Dañoo wax ne le premier ak le deux, mais ci état bi la dépendre. Bu ko neexee balaa ngoon mu woote wax noo loo xamante ni mën na noo satisfaire, du ñu daal taal oto yi fasaasi.
Ne dañoo sonn, dañoo tàyyi.
Dafa métti ba nga xamante ne bii xamul fu ñu koy jàmbatoo fu may fii, te buñ waxee ñu dal ci sun kaw, ay boy yu ndaw di dox ci sun kaw, dox boo xamante ne bii dafa métti te amul. Te buñ demee brigade ñun nañu jox toor bi, loolu nag métti nañu trop.
Jamono yooyu lee ci Touba Mbacké ñu mën a dem ak dikk ndax sareet yi.
Métti na si bu amraane Mbàkke Touba yi, métti na si ñoom, neex na si ñun daal.
Ci Mbacké bari ay l'école yu jàngul ngir ñàkk ay élèves.
Classe bi ñu constaté ne ñu jàng si Touba bariwul, loolu tax ñu libéré ñu.
Ne ñu bari ci élèves yi ñi ngi bawoo Touba ngir jàng si Mbacké.
Kon mu ngoog, grève bi naxa dina kon ci taximaan yeex yeneen dawalkati oto yi, waaye nag neex na ci borom charrette yeex borom cak-cak yi, ndax jamono ji ñoom la askan wi rek wéer seen yaakaar ngir dem ak dikk. Waaye grève bi nag, soo gisee askan wi sonn ci te ñu yëkk lool, du lenn dul 14 ci ay syndicat ñu booloo ñoom ci boppam, ñoom ñoo soobu ci ab grève, banque seen i yoxo, gaare seen i woto. Loolee ka ko xam ne moo di góor a xumma yor seen kàddu, nee na nag nii rek la ñu mën a defee ngir nag seen i jafe-jafe ñu mën koo saafara. Ñu teewlu ay kàddoom, dafa jokkoo Simon Faye ci téléphone.
Combat bi ci 2 fan rek la de, déedéet, tant que rek lu suñu fanam ñun di ñëw liggéey. Kon nag am na intérêt pour toog ak ñun, wax ak ñun wax bu leer nañ. Jamono bi ñuy tourné daal owoon nañu te ñun ñu ñoo dagg suñu tournée. Ministère transport moo ñu woo, mais demuñu woon, tontoo ne ko nag dinañ anti classe lañ commencé tourné, àllarba la ñuy jeexal. Bu àllarba jaaxal bu sax passé nag, boo ñu woowee ñu aussi la, mais ba àllarba passé ba léegi tamit woowuñu, ñu ngi toog di ko déglu. Te mel na ministère transport aussi bu ñu woowee tamit du régler problème bi, moom wàllam dong la mën a réglé. Mais yeneen ministères yi nga xam ne moom yorewu ko, kooku moom bu ci bëggee waxtaan tamit, ndax jaaroon na fa mu signé, kenn koo wax mu ne ministère transport yilifu ma, man ministre sàngam moo ma yilif. Moo waral ñu bëgg ministère benn boo xam ne bii rek sa loxo laal na plateforme bi nga signé sa bopp.
Kon mu ngoog, nee na kon 2 fan la ñu waroon grève, bu fekkee amuñu ak saafara dañu koy dàbbaliwaat. Kon nag grève bi jeexagul, des na ci loxoy jëwriñ ñi. Waaye ni ma leen ko waxee, 10 syndicat ak ñeent ñoo joxante loxo ngir nag grève boobee askan wi daal di koy yëg jamono ji, ndax dañu koy dundee metti na lool. Di ay kàddu yu nga xam ne ni góor a xuma moo ko yëkkati, ñu teewlu ko.
Cadre unitaire de transport routier du Sénégal mi ngi commencé grève bi depuis 0 heure. Grève boobu nag defuñu ko pour defuñu ko aussi pour sonal askan wi, defuñu ko aussi pour baisser économie du Sénégal. Dañuy dem grève ngir ne ñoom yi jafe-jafe ci secteur bu mën di doon. Bu jëkkoon kenn ku ne ngaa yoroon sa gaal bu pare di ci yow, mais bii nag dañoo xam ne daal lii di sottiwut, nañ dañoo la ñun ñëpp nekk benn, l'union fait la force comme ni ko tubaab bi waxee. Ñu demoon dox, gis nañ aussi njariñ li, ndax 14 syndicat ñoo ko bokk, benn syndicat ci Sénégal gi néew bokkuma ci. Hydrocarbures ngi ci biir, Ndiaga Ndiaye ngi ci biir, taxi ngi ci biir, tata ngi ci biir, camion buy mag ak bu camion bu ndaw ak lépp ci biir. Kon kenn ku nekk am nga morceau bu la naqari, ngay déglu ko la ko réglé.
Grève bu kon du 2 fan, dañu koy rek maanaam banque seen yoxo, gaare seen i oto, ci seen i caabi, lu dul ko nekk ak saafara dafa am. Bu ñu amul saafara nag, grève bi dafay wéy, amul àpp. Loolee moo di ay kàddu yu tukkee ci El Hadji Abdou Karim Seck, conseiller technique bu Alassane Ndoye, secrétaire général bu syndicat des travailleurs routiers du Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom ak Mohamed Diop.
Dañ ne woon 48 heures, maanaam 2 fan renouvelable, ñu mën koy yeesalaat saa bu ñu bëgg, mën nañ ko takkal, ñuy continuer 48 heures, 48 heures. Waaye léegi dañ ne sax benn 1er décembre lay tàmbali jusqu'à nouvel ordre, maanaam ba ñuy am accord. Waaw, ba mu ñuy neex rek ñu xam ne lii mën nañoo fay léegi waaye doon pour 48 heures rek yem.
El Hadji Abdou Karim Seck nag nee na mbégte la ñu am ci grève bi, askan wi rawatina dawalkat yi nañu ko respecté, waaye nag gafak nguurug Sénégal moo koy yëg, da la ñu say perte dana sakkan lool. Ñu teelu ba tey ay kàddoom ak Mohamed Diop.
Ministre yi Tamba, Touba, Kédougou, bépp point benn arrêté nañ leen juste 22 heures démb ci guddi, dañuy évacué oto yi yëpp, amul benn oto bu dem ci garage yi. Ba pare en plus ñi nga xam ne des nañ ko sax ci yenn garage yi, Touba moom benn oto noonu ci garage. On a les vidéos pour le confirmer. Kon nag léegi nga xamante ni moo ci am mooy daal grève bi c'est respecté à 100%, 100%. Booy gis daal ñu ko ci respecté 0 0 0 0 0 0 totalement yëpp c'est extraordinaire.
Mu ngoog si tënk beneen banqaas bu nga xam ne jamono ji dañ nekk ci ab grève moo di banqaasu njàng mi, cadre unitaire des syndicats du moyen secondaire. Ñoom waa CUSEMS daa kuréelu syndicat la bu ëmb ñu nekk si daara diggu doom yi. Ñoom nag dañu amal ab débrayage ni ki démb ba tey jii. Grève générale la ñu woote. Nee nañu nag la ñu bëgg moo di nguur gi xaatim wa sax accord ya mu xaatimoon mu daal di koy respecté, ndax mat na 3 at ak 6 weer te ba fii France daal di xëddee na. Ñu àddu jëmale ci kuréelug syndicat national des agents du commerce. Ñoom nag ni ki démb amal nañu ak genn wax taskatu xibaar yi, jafe-jafe yi ñu jànkoonte sa ministère ba ñoom agent yi moo leen metti. Département bu wala sax gestion la ñuy nemmeeku doxalin ba seen ab jëwriñ la ñu wax ne kon nag na muy doxalee des na bu yëngal. Jot nañu dànqaafu nag kenn faalew leen, jot nañu yëkkati seen kàddu kenn faalew leen. Waa Synecom ne kon dàq ñu benn yoon amal ay manifestation. Ñu dégg leen ci geneenu façon. Pape Amadou Adama Mohamed Mbaye, commissaire enquête économique, yor seen kàddu, ñu teelu ko Alassane Balde Baba Dia.
De presse bi benn jéego la rek, am na yeneen jéego yoo xam ne ñoo ciy topp. Ay action yu bari lay doon, dina am ay manifestation, ñu taxaw taxawaay boo xam ne dinañu permettre solution yi ñu bëgg ci problème yi ñu am ko. Ñu di leen wax nag ne pour lépp loo xamante ni day protéger consommateur ak lépp loo xam ne day taxawal intérêt yi agent yi nga xam ne ñoo nekk ci ministère bi. Ministère bi yëpp la, képp ku fiy nekk, quel que soit rang boo am, nga xam ni SYNACOM day taxaw pour Luy changer sa doxalin, luy changer sa taxawaay, luy changer également say jëm-jëm, mais également luy taxawal tout bonnement say intérêt.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di tribunal bu Dakar tey jii ñu ngi fa doon xaar Barthélémy Dias ngir nag procès en appel bi nga xam ne moo ko sàkk woon. Dañu ko dàqoon, tey ji la ñu ko woluwaatoon ngir mu jàkkaarloo àttekat ba. Kon nag dàqaat nañu ko ba 2 fan ci weeru mars. Mu mel ni kon gëneenu ko dàq la moom maire bu Mermoz Sacré-Cœur Barthélémy Dias, ñu ko jaarale ci lépp soxal mbiru Ndiaga Diouf man ñu faatoon loolee décembre 2011 la woon. Ñu ànd seex nang ko bakk ko ma demoon tey ji sa tribunal.
Barthélémy Dias faw moo xaarandi waat ab diir ndax procès en appel ci mbirum Fatum Ndiaga Diouf bi renvoyé waat nañu ko ba 2 fan ci weeru mars 2022.
Du man maay agresseur bi, man maay agressé bi. Tey nag gis ngeen tribunal, man dama ñëw taxaw tribunal, man kese maay taxaw ci kanamu juge bi ak papu xale bi. Gisuma naka la ñu mën a àttee dossier bu mel noonu. Convoqué waat le 2 mars su ma jumulee. Ah, le 2 mars dinañ dem wuy ji incha allah. Su ci Yàlla àndee incha allah mooy le 2 mars damay dem wuy ji en tant que maire de Dakar. Mënoon na ñàkk parce que nekk maire du capitale ñu lay woo tribunal ci ay complot politique, kooku dafa jekkul ci démocratie.
Bile renvoi nag bokk na ci li ko waral di constitution bu yees bu maître Amadou Sy bi nga xam ne moo sàkk ñu renvoyé àtte mi ngir mu gën a xam li ne ci biir dossier bi.
Waa PDS yi, je crois ñoom seen wàllu bopp am na ñoon ñoo xam ne tamit ñëwuñu. Xam nga ba seen avocat nee na jotagul si dossier bi carrément, dafay soog a assister. Procureur bi na ko may pour mu gëstuwaat dossier bi, xool ba xam. Dossier bi yàgg na depuis loolu ba léegi 10 ans ñu ngi va et vient di ñëw tribunal.
Lu yàggul dara nag, njiitu réew mi Macky Sall ci bi muy dalal waa cadre unitaire de l'islam du Sénégal xamle woon na ni buñ ko laajoon xalaatam ci bile dossier kon doon na sàkku ci ñu xaar ba élection locale yi weesu door a jublu ci dossier bi.
Ñu waxtaane wàllu politique ak jongante gox-goxaan yi ñu dëgmal. Maire bu Malicounda Maguette Sène ab tournée politique la doon amal sa Malicounda Wolof. Foofee nag sàkku na ci waaye politique yi mboolem lu yee fitna ñu bañ caa dox ba noppi teg ko ci suuf, ba noppi ñaawlu na politiciens yi nga xam ne lu dul ay élection du ñu leen gis. Ñoom nag élection la ñuy xaar ngir doog a jóg fekk ji askan wi. Nee na askan wi nañu xëppi seen i gët di xool. Moom it sàkku na ci ña nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñu joxante loxo ngir nag des di am ndam foofee sa Malicounda. Maguette Sène ay kàddoom ñu teewlu ko Aline Badara Sonko.
Waxatuñu ay waxu ndam ak yooyu, ñun féete nañ loolu kaw, ndax Yàlla dañoo nattu 2014 ba tey dafa mel ni ci campagne lañ nekk. Amul benn bis bu ñu noppalu depuis ba ñu falee ba tey. Kon ñun la ñu waroon suñu diggante ak askan wi def nañ ko, te askan wi gor lañu. Donc ndam yàlla na ko Yàlla mottali, waaye loolu jaaxaluñu. Li ñu jaaxal kay mooy ban dëkk mooy jiitu, ban moo cay topp ak ban mooy nekk ci ginnaaw. Loolu mooy coow li. Waaye Malicounda Wolof li ma leer, trois premiers yi moom dañ ci bokk.
Ñu doxantu bi leyoon sa Njagañaaw, foofee nag la fa xew metti na lool, jëm ci ab 38 at ngi ni sa commune ba ma ne sañ wax ne benn oto la ñu amoon mu leen mu nekkoon ab ambulance, waaye nag jamono ji na mu yàqoo jéggi na dayo. Ñu si bëri ñu nga xam ne dañuy tawat ñu war leen rawatle sax soo moyul ci ay charrette la ñuy jël, te nag lu nekk xaj na ca. Seen ak jàmbat becc nañu ko ci kanamu Aline Badara Sonko.
Mu nekk image bu doy waar. 38 at ngi nii Njagañaaw musul am ambulance, buñ sukkandikoo ci infirmier chef de poste bi.
Satisfaction parce que ñun amoon nañu ambulance boo xam ne defoon na 38 ans. Moom bi mu ñëwee 2019 si poste bi indi ñu fa matériel, si lañ ko posé woon problème mu ambulance ak yeneen problème. Ba tey Yàlla def na jafe-jafe boobu tey mu promettre woon nañu dinañ ko def, dina ko def, tey Yàlla def mu def ko.
Mu nekk geste bi nga xamante ni directeur général bu ANA nekk tamit candidat Benno Bokk Yaakaar bu commune bu Ndiaganiao moo ni amal bii lay jëf. Buñ sukkandikoo ci technicien, lii lépp dafay tax ñi gën a ñoŋal nekkinu askan wi ci wàllu wér-gu-yaram.
Ku warul doo tal liggéey, ku warul doo kontaan. Te dañu bëgg population bi mën a nekk ci seen jàmm, mën a wër, mën a liggéey, mën a am koom-koom, mën a toppatoo seen bopp, toppatoo njaboot, te wër gu yaram mooy tax dëkk développé.
Ba tey buñ sukkandikoo ci docteur Tening Sène, gannaaw Ndiaganiao danañ amal geste bii ni mel ca dëkk bi nga xamante ne mooy Ñaaraw. Ñoom nag ay at a ngi nii mosuñoo gis ambulance.
Bànqaasu wér-gu-yaram, tolluwaay mbas mi si tënk woppi coronavirus gi de, xayma gu mujj gi ñett ci ay cas yu yees la ñu am, te ñett yooyu yëpp ay cas communautaire la, xamuñu fu ñu ko jëlee. Am na it ñaar ñu nga xam ne ni amoon nañ wopp gi, fecc nañ leen ba nu wér, mu di woppi coronavirus. 11 jamono ji ñoo tëdd kër sa kër docteur, ñu leen di faj te wëragunu. Ñaar jamono ji sa ñooñee dañoo lott ba nekk Sowétas, amul kenn ku si ñàkk bakkanam ni ki démb mooy xayma gu mujj gi. Ñu àddu jëmale ci association bi nga xam ne moo ëmb jigéen yi nekk ci réewi Afrique sow jant. Jamono ji ca la ñu bëgg dox moo di agriculture biologique, maanaam la ñuy bay kenn du ci rax lu jëm ci wàllum chimie, intrant chimique yooyee nag la ñu bëgg kon mu dakk ci mbay mi. Looloo sabab ñu amal ak doxantu ci kenn ku nga xam ne am na tool boo xam ne it ci loolee la yëngu. Ñu waa teewlu ci ay kàddu yu tukkee ci Ajaratu Xadi Faltal, njiital AFAO.
Waaye ñoom mbéy mi leen ñor mooy mbéy mu sell mi. Ñu Yàlla indi ñu fii ci loxoy Maam Kumba, ñu gis déjà li mu def defee ko ngóora. Donc li ñuy def mooy gërëm ACF, won ko ne ko daal li nga xam ne nii moom la ñu nekk nii tey di ko jëmbat suñu diggante, parce que dañuy jëmbat rek, Yàlla mooy mottali. Bëgg nañu mu nekk loo xam ne lii bu ñu toogaatee fii ak 2 at, 3 at, mën a teg baaraam loo xam ne lii dinañ ne ah, lii de AFAO ko liggéey ak ACF. Waaye man tey li ma fi ma leen di xëcc jëme d'abord ci jigéen ñi la. Ah, loolu tam defe naa ne kenn du ma ko meree. Ñu ciy boole yoo xam ne yii sunu maas gi jàngul, ñu nu yóbbaale, bu nu bayee ñu wone ko, bu ñu wittee ñu wone ko, bu ñu toggee ñu wone ko, pour xale yi bañ a xiif, bañ a mar.
Acca njàll si pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéene kay xëy fësal lay doon ak Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa. Sénégal day waroowul ak yaramu màggat, foo laal ma ngay metti, waaye it waroowul ak cin luy bax, amul ruq wu sedd. Tribune yéen kaay ne ma réew mi moo seddul benn yoon, ndax itam foo làmb rek gaa yaa ngay ñaxtu, ña nga xam ne ñoo yor dem ak dikk ga. Yéen kaay bi dee média bi ne ma tey daanu soobu ci grève, yamuñu ca, ñoom jàngalekat yi ña nga ca, artu nañu de, ci grève la ñuy daal di soobu. Étudiants yi ña nga ca ci xiifal, am ñoo xam ne fa ñu nekkoon dañ leen fa génnee. Réew mi tàng di jëx-jëxi. Tribune ne ma tojal yax bi, ñoom chauffeur si fas yéene nag dakkal dem ak dikk tey jii ci Ndakaaru jël Jóob, ndax nee ñu nag jafe-jafe la ñu am ak takk der yi ci tali bi. Am na ñuy jafe-jafe bu ñuy muté woto yi, waaye tam at yi ñuy laaj ngir mën a am permis metti na, pesage yi ci pont bascule yi ak yeneen ak yeneen daal doon nay jafe-jafe ba tax tey woto du tàkk. Chauffeur si laay waxal. Gannaaw ñoom jàngalekat yi ña bokk ca CUSEMS yi démb tàmbali nañ ab débrayage, tey jii ñu fas yéene banque seenug loxo, du ñu jàngale ñoom waa CUSEMS, grève générale lay doon. Buñ ca noppee, étudiants yi nekk ci UVS ñoom ña nga ca xiifal. Étudiants yu ENDSS yi di sàkku ñoom it ñu organiser leen seen ñaareelu session examen yi. Ca waxtu woowu ku ne di grève ak di ñaxtu, ña nga xam ni ñoo yor panneau publicitaire yi nekk ci guddi gu bët setagul, ndax dañ leen ni wekki leen, te ñoom xam nañ ni bu nu wekkee ay nit la ñuy jële bitim réew andi leen fi ñuy wekki panneau. Moo tax publiciste yi mere nañ ba futtu nguuru Sénégal. Te nag coow yi am ci réew mi jamono jii merewuñ ci kudul ministre yi di Mansour Faye, Cheikh Oumar Anne, Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdoulaye Sow. Interpellé nañ leen de. L'évidence yéene kaay ne ma Dakar Dem Dikk moom dafa sax demul, daa dikk. Moo tax nag ñuy laaj directeur bu yees bii ndax dafa nekk ci làmbaatu tata foog tatañu, ndax kenn gisul ak jëfam moom daal, comme ku ci bokkul xoole rek. Critique yéene kaay ne ma Birahim Seck it ma ngi ca xeex ba de, ndax nag ma ngay sulli nag la nga xam ni nguuru Macky Sall booba ak léegi dañu koo dëxëñoon, mais ne ku ko denc, te loo xam ni boo ko laalee nguur gi ne accam bàyyil. Loolee la Birahim Seck dut baaraam. Critique yéene kaay ne ma mooy coowal CREI ga, rapport bi nga xam ni IGE def na ko ci wàllu Petrotim. Birahim Seck ne ma ni président Macky Sall wax ji mu naan day dikkaat ci dossier bu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall safuñu. Lañ bëgg mooy 25 nit yi desoon ci coowal CREI yi mu wax nu ñan la ba pare déglu leen. La ca des nag mooy IGE la mu waxoon ca coowal Petrotim ga, ana fu ca nguur gi tollu, ndax ña jege Macky Sall lool lool sax ñoom lañ ca tuddoon ba tey furaas daal di xidéem ña ngi ca seeni gox di daagu. Birahim Seck ne ma ne anañu 24 heures yéene kaay ne président Macky Sall kay ay waxam leer na, moom moo fi xamle woon ci décembre bii ni am nay dossier yoo xam ne bu ko ministre de la justice xibaaree ni am na fa, moom mooy xool nag naka la ñuy doxalee ci dossier yooyee. Kon nag lu mu teg mbaggam ba moom la neex moom président Macky Sall bu wëlbatikoo nag ne coowal Barthélémy Dias mi yëgul tinul, presse bi la ko yëgee. Laaj war na caa mën a samp de ci président Macky Sall. Sud Quotidien mel ni ku naan ko bii moom yëgal procès en appel bu Barthélémy Dias ni ki tey jii la. Ndakaaru nag war a nekk ci tempête boo xam ne mar day taali. Tribune yéene kaay xamal ñu ne tey daal la bésub dëgg ngir Barthélémy Dias. Réew mi Quotidien ne dara nag ci coowal Khalifa Karim gii président Macky Sall contourné Ousmane Sonko dong la ci bëgg. L'Observateur ne benn président Macky Sall bëgg na wan gaa yi ne leen moom nitu jàmm la, moo tax mu bëgg a Teggi la mu tegoon Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, waaye tam ak bal la fëgg ci kaw opposition bi, bëgg bàyyee nag Sonko ak ca gël guyam. Moom mi ne doxul ci jàmm, président Macky Sall daf koo bëgg a wan ni ma nitu jàmm laa, maanaam ay feemi président dong la. L'exclusive yéene kaay ne feem yi ci wàllu politique xaw ma kañ lay dakk. Xoolal ma la nga xam ne rek moom moo am ci local 2022 yi ci diwaanu Podor. Coalition Wallu Askan Wi sax moom fi mu toll nii mooy woote wallu, ndax nag lu ëpp 30 ci ay conseillers ñoo wane ginnaaw. Ñoom ñëpp nag daal dinañuy dem ci Benno Bokk Yaakaar. Tribune yéene kaay ne ma ay parti yu opposition bi daal dinañuy bàyyi Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko ca Ziguinchor. Source aané yi boobu day Benno Bokk Yaakaar ñoom ña ngay booloo rek. Amadou Ba, Seydou Gueye, Aboubacar Sadikh Bèye daal dinañuy lëngoog mbagg ak Abdoulaye Diouf Sarr. Tribune yéene kaay ne ma foofee ca Yëmbal Noor, candidat bu gëm sa bopp bi daal dinay lëngoo moom ak 14 ci groupement de femmes yoo xam ne maire ba Daouda Ndiaye la ñu àndaloon. Source aané wax ji mooy politiciens yi daal dafa mel ni dañoo jàppee nit ñi ay kànk. Ñoom dañuy ànd ak yow ca ba muy neex, waaye bés bu ñu amee la ñu bëgg fàtte la. Yéene kaay bi ne ma xoolal waykat yeeg politicien bi, ñi ngi ci guerre goo xam ne xaw ma kañ lay jeex. Présidentielle 2012 ba ak tey, ñoom parti yi dañoo lànk ne la ñu doon jëfandikoo ci seeni campagne duñ ko fay waykat yi. Moustapha Niass, Ousmane Tanor Dieng ak Idrissa Seck donc ñoom ñoo fay. Am na ci musicien boo xam ne ba muy fayeeku politicien bi mar day taali la ñu daal di mujjee. Médiation bi nag SODAV tàmbali na ko. Yeneenu bor yoo xam ni gaa yaa ngi koy kaas, muy li nga xam ne Sonatel da ko yoreel commune yi. Yankhoba Diattara ni mairie na seen xel daal, ñi ngi ci projet de décret boo xam ne dina tax nag Sonatel di collaborer ak association maire yi ngir mën fay leen lépp lu leen yoreel. Waaye nag wax lu la neex ci réseaux sociaux yi day dakk. Yankhoba Diattara moo ko daal di xamle. Ismaïla Madior Fall la bëgg ngemb ngir mu liggéey nag ci benn projet de loi boo xam ne daañu fa réguler lépp lu jëm ci kàddu yooyu bàyyeekoo ci réseaux sociaux yi ngir dal am ci réewum Sénégal. Yéenekaay bi di Laas ba tey di ma xamal ne Ismaïla Madior Fall de moom la ñu jël ngir mu damm caxat-caxatee mafia kat-kat yi. Booba président Macky Sall moom nee na ma ngay doxal. Dakar Times ne ma nga ca projet boo xam ne dañuy defar ak pont Rosso Sénégal. Le Quotidien ne waay waay Sénégal nanu gëstu xale yi nga xam ne dañoo am woppuk sida, ñàkkub traitement ci sida gi tax na ba xale yi ko amee kenn farluwul ci ñoom. Le Quotidien.